Sénégalais ak foo bokk, boo ci génnee minorité bi nga xam ne ñoo ŋànk Sénégal di wax suba ak ngoon, guddeeg bëccëg, yow moomu laay waxal. Di waxtaan goo xam ne dama bëgg ñu waxtaan ko te mu lalu ci dëgg dong nag, ndax dañoo wax violence, dañoo wax fitna, dañoo wax kuy jóg di dal ca moroomam te amul benn lay bu mu mun a lay ba tax mu def ko. Dañoo wax borom yat wuy dóore, loolu la ñuy wax violence. Ñu bëgg nag su ñuy wax lu mel noonu. Keroog dama wax ab baat, defe naa am na ñu mu naqari, waaye saaga tax mu ci woon jóg, xas tax mu ci woon jóg. Waaye ki nga xam ne day gis dëgg mu ne fang, mu xam ne lii dëgg la, mu dëgg ci tànkam, fatt ay bëtam ne duma ko xool, kooku nan lañ koy tuddee? Kon Sénégal dafa di réew moo xam ne wax fi dëgg dafa jafe, ndax saa yoo ko waxee ñu ne daf ñoo saaga. Yàlla ci boppam ci téere bi wax na ne ñii duñu waxkatu dëgg. Soo koy wax, soo ko doon tekki sax ci làkk bañ ko waxee, dafa ne ñii ay fenkat lañu. Yàlla wax na ko ci téere bi, te Yàlla ñu gën a ëpp, moo ñu ëpp sutura, moo ñu ëpp yar. Yàlla xool na ay nit ne ñii ay naafeq lañu. Li tax mu wax ko mooy loolu ñu doon def rek, wëlbati. Kon suñu waxee saaga taxul ñu jóg wala xaste, waaye Sénégal dafa am ñoo xam ne dañuy gis dëng bu ne fang, seen intérêt taxaw wala ragal wala ñu fàtt seen bët ci dëgg boobu ba pare bëgg a wax safaan wi. Loolu nag moo fi jeex. Te soo leen nee dédd noonu, benn dictature la ñu bëgg a imposer nit ñi ba kenn dootul ñeme wax. Saa soo nee lii nga wax demewul noonu rek, aywa, wër ci télé yi, rajo yi, nii la mel, nitu fitna la. Nitu fitna mooy kan? Ñun suñu parti 2015 dañu am récépissé. 2015 dinaa leen limal tey 2015 ba tey jii lan la ñu daj ñun ci violence. 2015 dañu am suñu récépissé. 2016, 29 août 2016, violence commencé. Parce que suñuy wax violence, suñuy wax fitna, dafa bëri forme. Fitna du rek jël aw yat di dóor nit, waaye fitna saaga nit mi ngi ci. Fitna xoqatal nit parce que yor nga état, yor nga administration, yor nga justice mi ngi ci. Fitna fay ay média ñu nekk ci deru nit suba ak ngoon mi ngi ci. Kon fitna dafa bëri forme. Kon 29 août 2016 la fitna bi commencé. Yéen ñëpp fekk ngeen bi Macky Sall di jël ab décret ne dàq na ma fa ma doon liggéeyee, te dara waralu ko lu dul nee naa samp naa sama ndënd, opposant la, d'accord ma ak moom, amul leneen. Duñ la musa ne Ousmane Sonko sàcc na, te nekkoon naa foo xam ne su ma bëggoon mun naa am lu ne. Yàgg naa leen wax ku mun a génne benn preuve ni mus naa jël 10 dërëm ci impôt, kenn ku ko mun a génne rek na wax. Duñ la ne Ousmane Sonko daan na tardé, duñ la ne Ousmane Sonko daanu liggéey. Fa mu mës a liggéey maa fa ëpp performance, te ñëpp impôt xam nañ ko. Milliards yi milliards dugal naa ko ci keesu état te musuma encaissé 10 dërëm. Kon kooku constitution may ko sañ-sañ mu ne damay dugg ci politique, waaye ànduma ak Macky Sall, damay samp sama parti. Nga ne loolu duma ko dégg ba xëy lu mu jàng, loo xam ne jàngam ak ndimbale ay waajuram ñoo ko permettre mu jaar fi mu jaar ba def concours bu difficile ba liggéey, nga xëy jël sa décret, daa jël sa avion ne mes dem Kenya ne dàq naa ko liggéeyam, ci anam goo xam ne bañ nga sax ay avocat am teewe fu ñu ko waroon dégloo. Yéen ñëpp yéen a ngi fàttaliku li xewoon fii Point E, andi alkaat yi barricade Point E yépp, ne benn avocat rek laa am droit, beneen avocat du dugg. Ba bés boobu audition amul. Loolu du violence?
Ab père de famille yor njabootam, di soutien de famille, tooñul, sàccul, fenul, reyul, nga xëy ne dàq naa ko parce que àndul ak man. Te boobu jamono ñaata inspecteur des impôts ñoo ànd ak moom naan Macky Sall moo gën a rafet? Te ñu ci bëri suñ leen càmbaroon tey musiba am. Loolu du violence. Ñu doxati le 6 octobre 2018, ñu organiser suñu meeting Kër Massar, doon dëgmal élection présidentielle. Pare meeting ba, ki nga xam ne moo yoroon organisation meeting bi jóge ci meeting bi dugg këram à côté, ñu fekk ko fa rey ko ci anam goo xam ne kenn mënu la wax nu mu demee, muy soxna Mariama Sagna. Ba tey jii enquête ubbi wuñu ko, ba tey jii mënuñu la wax ku def lu ñaaw loolu. Li gën a garaaw mooy lenn ci seeni responsable taxaw wax lu ñaaw a ñaaw a ñaaw ci moom ci jamono jooju nga xam ne ñu ngi ci naqar. Loolu ban violence moo ko gën a rëy? Nañ ma ko wax. Ba tey jii moom soxna Mariama Sagna, ñetti bant yi mu fi bàyyi, ñun ñii ñooy fay seeni njàng, ñoo leen di toppatoo, lu ñu mun ñoo koy def. Est-ce que mus ngeen dégg Macky Sall mu condamné violence? Est-ce que mus ngeen gis ay sàmbambooyam dal ci ñun mu génn ne condamné naa ko? Musul am, doo ko mus a dégg, parce que moo leen yebal. Léegi ñoom ñëpp dem nañu ba waxkat yi, bindkat yi, saagakat yi, dóorekat yi, ñëpp jàpp nañ ni pour nga am code ci Macky Sall, saagal Ousmane Sonko wala nga dóor ko, soo demee mu woo la, félicité la, encouragé la. Ñu toogaat tuuti, ñu attaqué suñuy militant Ziguinchor, dem ba dugg sama kër waajur, dem di fa nangu ay fiche de parrainage. Loolu octobre 2018 ba tey la. Diggante bi ñuy faat Mariama Sagna ak ba ñuy def loolu, daanaka juróomi fan moo ci dox. Loolu du violence. Ñu doxati tuuti, le 23 janvier, yéen a ngi fàttaliku ñu ngi woon ci campagne électorale bi. Avant ñuy dugg ci am campagne électorale bi, bi mu desee ay 10 jours la ñu ñëw suñu siège bi nekkoon Yoff fii, yónni fa ay samba boy guddi. Kii nga xam ne tey mooy xëccoo mairie Dakar, ne dafa bëgg a nekk mairie Dakar te di ministre, yónni fa ay samba boy, ñu dugg ci biir, toj ordinateur ya, toj bagage yi fa nekk, gaañ xale yi fa nekkoon. Ñu déposé plainte fii gendarmerie Foire. Gendarmerie identifié ñi ko def, waaye ñu leen teg leen mbir mi ci suuf. Ba tey jii fa la mbir mi jaare noonu. Loolu du violence, ñu subir ko. Ñu doxati tuuti, Ndar, le 4 février, daanaka 2 fan après coalition bi, moom goro président organisé benn attaque contre suñuy militant fële ca Ndar. Ñu gaañ fa ñu bëree bëri bëri, ñi ñu damm seen loxo, ñi ñu damm seen tànk. Ba tey jii déposé nañu plainte, def nañu lépp, fa la jaare tàbbi géej. Loolu du violence. Le 10 février, toujours ci campagne bi, ñu organiser ab piège. Bi ñu demee, bi ma demee Mbour di campagne, ñu organiser ne du ma dugg tefes, daal jël ay oto baare foofu, jël ay sambambooy ñu ñëw attaquer sama convoi. Loolu violence la. Ñu jógee foofu ci même bés ba war a fanaani Fatick. Ba ñuy dugg Fatick lañ ñu fa attaqué, dóor ci ñu bëree bëri, gaañ ci ñu bëri. Ba tey jii am nañ kenn koo xam ne au moins weer wu ne dinañ ko andi Ndakaaru pour ay rééducation yu muy def ci ay tànkam. Loolu mi ngi fi, yàggu fi. Loolu du ay violence contre Pastef.
Le 18 février 2019, Mountaga Sy, DG APIX, daal di recruter ay Samba Boy bi may romb Aéré Lao, ñu attaqué ñu, sànni xeer, créé fa problème boo xam ne kenn xamul nu mu toll. Loolu it li may wax ni yépp nag, ku dugg Google tapé léegi gis ko, ndax internet au moins, comme censure bi bëri na fii, comme censure bi bëri na ci dëkk bi, waaye internet moom au moins mën nañu am lenn ci seeni média de, mais internet bi kenn moomu ko. Moo tax suñu jógee naan xale yi dañuy saaga ci internet bi, xale yi, déedéet. Violence bi ñuy daj ñun ci média yu bëree bëri bëri ci réew mi, violence boobu moo gën a fort fuuf réponse yi nga xam ne moom la xale yi di am. Encouragé wu ma ko, facilité ma ko, waaye outil boobu la ñu am. Xool leen télé yi, xool leen rajo yi, lundi ba dimanche am Ousmane Sonko, andil Ousmane Sonko. Ku ga dàq mu ne saaga Ousmane Sonko rek la ñuy tàllal micro ne ko demal saaga. Loolu moo fi xew. Kon te li may wax ni Sénégal nañ ci bàyyi xel nag, dañuy suivre rek, parce que fii kenn kenn gumbaatu fi. Ku foog ni jël ay milliards jox ko ay patron de média, am na média yu baax, am na média yu jub, la ëpp ci journalistes yi ñu ngay def seen liggéey correctement, waaye xam nañu système bi nu muy fonctionner. Ku foog ni nag noonu nga mun a régler problème bi, da ngay nax sa bopp. Jamono ji jamono clic la, ñun sonn ñu ci, te plus ñuy wax, plus barke bi di yokk, plus bayre bi di yokk. Ñu ngi sant Yàlla, ndax su doon looloy détruire nit, détruire nañ ma bu yàgg. Ba ñuy wax fii ci campagne bi, balaa ñuy dugg campagne bi, naan ay Russe ko jox xaalis, ay xaw ma ay société britannique moo ko jox ay milliards ak lu ne ñu wax ko fi. Sos yooyu yëpp yàqaluñu dara, ñoo ngi dox suñu dox. Dictature bi ñu bëgg a imposer fii, defe naa dina jafe de ci ñoom. Ñu ñëwaat, ma tëb yu bëree bëri bëri, ñu ñëw ci 2021 bi, mois de mars 2021, mois de mars, ci ay tappale ak ay caaxaan, ay complot. Moom Macky Sall mënoon na ko arrêté, waaye wax na ñëpp ni jekku naa ko, loolu la gëmoon. Je le tiens. Fi mu mujjee ci moom xam na ko. Ñu def seeni tappale. Citoyen bu jógee këram war a dem tribunal, yow am nga sañ-sañ ne ko yoon bii ngay jaar forcé. Te defaat nañ ko barki dem. Ku ñu convoqué kay, suñu la nee 9h, fexeel ba 9h fekk la fa. Est-ce que day xëy 6h du matin dem Pikine, dem Guédiawaye, doog a ñëw? Loolu yoonam sa yoon newu ci. Ñu créé fi ay violence yoo xam ne gaañ na nit ñu bari. Loolu ci xeetu violence yi la. Diggante février ba mars, yéen ñëpp gis ngeen ni ñu defoon sama kër, char de combat fii, char de combat fële, mu mel ni Hitler la ñuy surveiller. Amoo sañ sañu génn, traumatiser sa famille, traumatiser sa waa kër, say doom suñuy génn jàngi sax dañuy tiit. Loolu lan moo ko ëpp ci xeetu violence? Ñu ñëw daa di utiliser violence aveugle. Ñépp gis nañu Macky Sall dem recruter ay Samba Boy. Samba Boy siège APR lañu newoon ak siège PS. Vidéo yaa ngi fi, ñépp gis nañ ko. Jox leen ay fetal, ñu génn di tirer ci xale yi ba 14 bakkan rot ci. Lan moo ëpp loolu ci violence? Loolu du violence, loolu du fitna, loolu du loraange bu ñu teg nit ñi. Macky Sall mooy le président le plus violent bi Sénégal musa am. 12 bakkan rot na ci. Ñaata nit ci blessé? Bi ñu paree ba léegi bañ na ne du recevoir mbokki ñi seen bakkan rot. Bañ na ne du leen indemniser. Ña ca gaañu, ñun ñii ñoo leen di faj ba tey. Dañoo jël ab kër fii Wakaam, dugal leen foofu di leen faj. Ñii ñi ngi ci rééducation, Ñi ñu ngi ci ay situation yu métti, ñii dañoo tétraplégique. Weer wu ne dinañ ci def lu mu tuuti tuuti million ak genn wàll ci di leen faj. Macky Sall ne yoonam newu ci, du leen recevoir, du recevoir seeni mbokk, du indemniser ñi seen baata ba bakkan faatu. Mais loolu lan moo ko gën a rëy ci violence? Te pourtant bi ñu nee ab militant am al militantam faat nañ ko ci loo xam ne du violence bu ñu xam politique, assassinat la, dafa dem indemniser. Même ñi mu àndal ñi ñu dàqoon assemblée bi mu nekkee nguur, dafa ñëm indemniser leen. Ñii seen bakkan rot, mu ne du ci joxe fukki dërëm te du recevoir seen wayjur. Loolu est-ce que am na lu ko ëpp ci violence? Est-ce que am na? Kon chaque jour nag ñuy dund ak ñoom loolu, saa soo génnee coggal ñoo ngi lay topp, foo dugg ñu ngi lay espionner, sa kër dañ koy surveiller, sa njaboot dañ koy surveiller, say doom dañ koy surveiller. Loolu du violence? Essayer am une torture psychologique sur les gens, te ci nguuru Macky Sall la xewee. Le 25 juin 2021, yéen ñëpp seetaan ngeen fii bañ may attaquer Assemblée nationale. Député ñëw di def sa liggéey, ñu attaqué la ci loo xam ne dañ koo yàgg a waajal, ñu yàgg ñu koo yégal. Moo tax bi mu amee ki ko def, defe naa dootu ko def wala marakisam fekkewu ko. Lu ñu yàgg a waajal, bi mu amee da koo félicité moom, parce que yëfu xale yooyu lay def. Nit kuñ ne kii saaga na Sonko wala kii, mu dugal ko ci avion photo ak moom, président de la République. Lan moo gën a violent loolu? Nañ ma ko wax. Ak yeneen yoo xam ne 31 octobre bii weesu wala 15 octobre